Kuñ ci fekk si, comme l'ONG Daaral Quran wal Ihsan bu imam El Hadj Aliou Dia bu Tëngéej, ñu bokk ko def ko. Waaye kuñ ci fekkul, Jamra ne court derrière personne naan waaw lii ba ñu wax ko, déedéet, dañuy def li ñu war def. La ñuy def nag, Yàllaa ko santaane. Parce que nee na sanga bu tedd bi Seydina Mohamed, lu mu wax maa ko wax man subhanahu wa taala. Lan la yonent bi wax? Dafa ne ginnaaw bu jullit bi góorgóorloo ba matal juróomi ponk yi, mu di shahadaat bi, waxtu wi juróom, joxe azaka, woor weeru koor ak aji màkk bu la ko sa poos ak sa wér-gu-yaram may. Nee na ginnaaw loolu jullit bi war na góorgóorlu ci benn ci ñetti taxawaay yi. Mooy loo gis muy raam jëm ci penc mi nar a yàq jikko yi, surtout jikko tuut tànk yi, wala raam jëm ci penc mi nar a tilimal malaanu lislaam. Nee na waajib la, maanaam obligation la, nga réagir, nga opposé wu ci. Ñu ne ko naka? Mu ne bi yadihi, par l'action. Waaw yaa seydi, bu jàppandiwul nag? Mu ne bi lisaanihi, nga wax, nga alerté comme ni Jamra di def. Bu jàppandiwul nag? Mu ne bi xalbihi. Lati sax daan na kaf naan bi xalbihi, ndéem ay gor lañu, dañ ko war a bàyyeeg suñu maam yi màgget ba xubidaas, nga xam ne amuñu benn kàttan lu dul toog seen sajaada di jaamu Yàlla, ñu bàyyi kook ñoom te ñun ñuy jëfee bi lisaanihi ak bi yadihi. Loolu la Jamra di def, dañ ciy mottali suñu jaamu Yàlla. Kon nag wax naan Jamra mooy kan, Jamra, ñun duñu dara, taalibe lañu yuy mottali suñu jaamu Yàlla ak xeex ñiy mbubboo diine di wasaare mbon ci penc bi, di yàq xale yi, duñ ko nangu.
D'accord. Pour le cas Mia Guissé, foo ngeen ci toll? Parce que gis nañ ne bëri woon na coow semaine bi ñu génn, ak it dem ngeen sax ba koy toppee pornographie verbale, si je me trompe pas.
Waaw, mooy pornographie verbale bi ñu toppee woon Mbodja Mbaye. Moom gënul kenn ci ñuy def njombe yi mu def, gënu ci kenn. Mbodja Mbaye itam def nañu suura ak moom, comme suura bi ma la expliqué sànq ci Mame Ndiaye Savon, comme suura ba ñu defoon ci Ahmed Cissé. Waaye moom dafa xëtt charte suura, dafa joxe engagement ba noppi, ni Mame Ndiaye Savon joxe engagement sàmm kàddoom, parce que kenn gisatu ko muy xàppare ci réseau yi di def anytime. Ahmed Cissé dafa joxe engagement am, violé ko, ba ko ci dal fekk ko ci, muy 6 mois de prison. Waaye gis nga 2 weer rek la tëdd, di woote ay yoon, di jooytoo ko jàmbat. Ba ci gàttal, dama ko gàttal ndax def naa ci ay émissions yu mu jeex, ba ñu dem tribunal, gis le juge du deuxième cabinet d'instruction retire plainte bi. Alors bu ko defee ñu baal ko, fekk 2 mois et demi rek la jot a def. Waaye nga ma fayee bor, ñëpp gis nañ ko. Jamra di ko taxawu ba ñaanal ko njëkk, ñu wàññil ko. Ginnaaw ñun bañ ko plainte, yoon yóbbu ko fa. Naka la génn rek, ni mu ñu fayee bor daal mooy daggal ñu saaga ndey ba pare daw génn Sénégal. Waaye ça lui a coûté cher, mu ngi nii mënatu fi dellu, parce que tribunal daf ko lancer un mandat d'arrêt, ndax il n'a jamais respecté les clauses du contrôle judiciaire. Mu di benn, amuloo droit génn dëkk bi ci tàggoo procureur, il ne l'a jamais fait. Mu di premier vendredi chaque mois da nga war a signer registre de présence, mosu koo def. Voilà, kon justice la défier. Justice ku ko défier nag, ndéem nit nga, war nga xam ne défier nga ku mën a dóore. Alors kooku tam defoon nañu shura ak moom, def shura ak Mbodja Mbaye. Voilà, Mbodja Mbaye, la même chose. Waaw, ma ne ko mag nga, yi ngay def ci réseaux sociaux yi jarul ma di ci jaaraat, ndax xam nga indignation bi mu générale. Moo tax ma woo la, pas pour diaboliser la, stigmatiser la, xas la, déedéet. Jamra ñàkkul teggin, waaye pour jëfe li suñu borom di wax rek. Dafa ne ad diinu nasiha, nee na diine laayante biir la, kenn ci ñun matul. Waaw, dañuy tanente rek. Moom itam mu nangu ko, def vidéo ne daf may jéggalu. Ma ne bu ma jéggalu, jéggalu Jamra, jéggalul umma bi. Mu daal di jéggalu. Waaye gis nga moom itam nattu bi dal Ahmed Cissé moo ko dal. Di toog ba mu neex ko rek, daal di xëtt charte shura bi, delloowaat buum ca mboy mboy. Te moom ba may shura ak moom, am na baat bu mu wax, ma corrigé ko, mooy bi mu naan waaw man yar xale yi rek laa si jublu. Ma ne ko loolu boo demee dans les pays occidentaux am na fa, am na ñu ko def métier, mais dañu am seen cabinet privé de consultation.
Ñuy def de la consultance matrimoniale, am na ñu tuddee seen bopp des consultants en sexologie. Masalan benn couple am problème, ay sëy nañu nangami at mënuñoo am doom, lan nga ñu conseillé? Ñu daal di ko teg ci yoon. Mu am kuñ ko recommandé. Wala benn couple ne ñun daal guddeeg bëccëg ñu ngi xuloo, jëkkër ak jabar, déggoo daal amul suñu biir, kooku tamit jox leen ay conseils au plan psychologique wala leneen. Ma ne ko nag léegi yow bu dee da nga bëgg a def lu mel noonu fii, Jamra ngi lay conseiller de vous rapprocher du ministère de l'Intérieur ou du ministère de la Santé. Ñoom dañuy jox ay tegtal bu dee matal nga condition yi pour que nga mën a ubbi sa cabinet de consultance privée. Boo matalul condition nag, usurpation de fonction lay doon. Mooy ndaw soosu fi ubbi fii Sweet Beauté la xaw ma. Mais dafay def massage thérapeutique. Tuuti plainte dal ci kawam parce que les kinésithérapeutes professionnels rejeté nañ ko, ne nañ ko bokkuloo ci suñu corporation. Alors ma ne ko pour éviter loolu nag, demal ca intérieur wala santé, ñu mën la orienter. Voilà, mu daal di ma gërëm ba pare def vidéo jégglu askan wi yëpp. Waaye bi mu delluwaatee buum sa mboy goy ga, parce que ne woon naa ko Jamra n'est pas seul. Man maa ci feeñ, maay wax, mais il y a 18 partenaires de Jamra. Xam nga am na ñu ma la ci liimal léegi, ay kilifa yoo xam ne souvent maa leen di naan frère def leen ndànk rek, waaye Jamra da nga mën a maslaa. Ma ne def leen ndànk rek, bàyyi leen ma def ak moom suura. Ma ne ko ñooñu ñu ngi fi, moomu ma leen. Voilà, la ma ragaloon moo ko dal. Léegi arrêté nañ ko le samedi le 12, mu fanaan fa dimanche ba lundi le 14, ñu présenté ko fële procureur. Procureur téyewaat ko fa, ñu jugé ko, ñu programmé procès bi. Waaye mujj gi procureur ne na dellu kaso, ñu na toog ba le 30, ñu ñëwaat ñu jugé. Loolu mënoon naa ñàkk, mënoon naa ñàkk, parce que penc mi, artistes yi, prédicateurs yi, liveurs yi, chroniqueurs yi, moomu leen ko, da ngeen ko bokk ak askan bi. Xaw ma kan de, waaye Jamra chaque fois bu gisee dérive ak tooñ, li ñu yoon may dañ ko jël ba mu mat sëkk. Waaw, noonu lañ defee Shura depuis le début janvier ak Mia Guissé comme les autres, parce que nit la comme ñeneen ñi. Moom tam mu joxe explication naan waaw, soirée bële, xam nga boobu du woon affaire kàddu gu ñaaw, affaire colin la. Waaw, jeu de lumière bi moo tax biñ ko wanee dafa mel ni eau rek laa sol, lu ko dalee ci digg li jëm ci suuf solo ma dara. Ma ne ko ah bon, ah ma yónnee ko photo bi. Mu ne waa photo bii nag mooy bi ma nekkee sous l'effet des jeux de lumière, waaye maa ngi lay yónnee original bi pour nga gis ko. Mu daal di ma ko yónnee. Effectivement ma gis ne dafa solo complètement. Ma ne ko waaw, nii nga ma ko expliqué, lan moo la tere mer gi nit ñi mer ak mer gi ñu la mayee mere, nga dem ci réseaux sociaux yi def la même explication? Bu ko defee fii kenn matu fi, kenn ci ñun matu, ñun ñëpp ay juum. Ah, nga daal di jéggul rek, après nga expliqué leen li nga ma expliqué, mu jeex. Mu ne ma wax d'accord. Est-ce que def na ko defu ko, j'ai pas suivi. Waaw, janvier ñu teg ci février, mars, avril rek mu jógaat, li tubaab naan l'habitude est une seconde nature. Waaye bi du affaire cat, kàddu gu ñaaw, des propos pervers yuy inciter les enfants à la débauche moom la yëkkati. Jarul may jaaraat ci baat bi, waaye ñëpp ko métti ndax maa ngi remercier au passage sa naataango Cheikh Mbacké Guissé. Génne il y a une semaine à la première page benn waay bu ñu jàpp fii ci Parcelle, mu doon sëy ak ay xar. Ndax réseaux sociaux yi, particulièrement ñiy def de la consultance publique en sexologie naan dañuy jàngale, ak ñiy way di wax waxi sexe guddi, sexe bëccëg, di exciter xale yi, di leen yëngal ba ñu dem ba teqali kook seen sago. Mais xale boobu bu génn ci mbedd mi, il est tenté peut-être d'essayer lañ ko wax. Moo tax léegi c'est pas étonnant ñu naan viol yi bari na, te ñaare ñiy violer seen at day gën di wàcc, ils sont de plus en plus jeunes. Moo tax léegi zoophilie dafa am, xale yi dem di tëdd ak mala. Yooyu yëpp ñoom ñi wasaare mbon ci réseaux sociaux yi am nañ ci responsabilité. Ndax sanga bu tëdd Seydina Mohamed dafa ne lu bon nga bañ ko def moo gën, mais boo demee ba mënu la ñàkk, yaa xay demal nga tëju, nga nëbbatu, nga def ko muy sa diggante ak Iblis ak Yàlla. Mais penc bi ñëpp a bokk, kenn amu fi droit, artiste, Waaraatekat ak faux oustaz bi di Ahmed Cissé di fi wasaare mbon ba noppi nga ne bu kenn wax mënul ne. Alors léegi nag elle a récidivé. Moom Mia Guissé, ñëpp ci teg seen bët. Léegi dégg naa ci boole sax di ko am na beneen vidéo bu génn bu ñu may.
Mbadou.
Ah, gis nga, gis nga.
Non, je regarde pas Mia.
Voilà. Alors léegi rek def na ko. Du ma commenter la mu def parce que libre na ci. Waaye tamit dañu nekk dans un état de droit.
D'accord, donc da ngeen nar a dem ak moom en justice wala?
Du ma ci wax dara donc ci wàllu moom xam na la ñu waxante moom, man moom plus de 20 minutes au téléphone. Xam na. Je vais pas dévoiler les détails de notre entretien. Xam na. Waaye dañu ne dans te moom sax wax na ma ne def na droit xaw ma ne ko ça tombe bien parce que le droit nee na nul n'est censé ignorer la loi, point.
D'accord, en tout cas mbir mi doy na waar, espérons que it dina am ay arrangement. Mama tax nag bu ko defee ñu jàll ci leneen, wax un peu ci l'actualité politique, wante it surtout li nga xam ne ni mu ngi am fan yi, moom la ñu nemmeeku ci les médias. Tey micro bi nga yor.